Mu mel ni Wally Seck dafa tiire ay leçons yu bëree bëri jamono ji ñu toll ci ay polémique yoo xam ni saa su nekk dañ ko doon wax di ko jëmale ci moom. Bi ci njëkk, moom ak Sidi Diop dañ leen daan rek di wax tout le temps ko ni dañu nekk ay rival. Gannaaw bi nga xamee ni Sidi yëkkati na téléphone am woo ko ci tabaski bee passé ba juboo daal di xew seen biir. Mu mel ni kii di le golden boy de la musique sénégalaise nangootul nag kenn dox ci digganteem ak Sidi Diop.
Aw leen ku bëgg Wally sa loxo ca kaw ngir Yàlla ci suuf yóbbante dafa am ci 11h ba tey maa ngi fi ak Salimata Gueye. Cerno Ndomba jàpp ci bis bi lool, Bayu Maane ak Salimata Gueye kookoy doomi Pikine jàpp ci bis bi lool, jëndi ticket yu bari may ko waa Pikine. Xolal xolal, Yàlla la Yàlla yiir Wally la fa la cat dal nga sunu xel sa yaay liggéey li affaire bi day kii la Wally eh sa ta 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 basa basa.
Jaajëf Ndeye.
Merci beaucoup.
Waaye tàccu leen Ndeye Gueye waaye yéen tamit nag ah. Tàccu leen Ndeye Gueye nag. Waaw góor borom Aha.
Gis nga fii nga ñëw. Balla Gaye 2 fii la dëkk.
Dëgg la.
Ngaaka Blindé fii la dëkk.
Dëgg la.
Ndeye Gueye fii la dëkk.
Dëgg la.
Guy gi fii la dëkk.
Dëgg la.
Papa Boy Djiné fii la dëkk.
Dëgg la.
Man mii fii laa dëkk.
Dëgg la.
Mbooy ma jaaga wàccal ci suuf fii la dëkk.
Dëgg la.
Caat Sekk fii la dëkk.
Dëgg la.
Badou Boy fii la dëkk.
Dëgg la.
Ndaanaan yëpp fii la dëkk.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow fii.
Mani fàtte nga.
Kàkkan.
Sidi Diop sax fii la dëkk.
Sidi Diop sama rakk ji dama koo fàtte, dama koo fàtte. Sidi fii la dëkk.
Dëgg la.
Géejawaay gii ñoo ko dalal baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ñàkk ki ñaan.
Dëgg la.
Yaa ñàkk ki ñaan.
Jaajëf.
Xolal wana da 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 wana da do.
Li ñu seetlu bi ñu demee keroog ci concert u Géejawaay bi nga xam ne macha Allah amoon na succès lool, artistes yu bëri ñëwoon wuy si ko, ku ci mel ni Ndiolé Tall, ku ci mel ni Thiat Seck, ba ki ci mujj mu nga xam ne mooy Ndeye Gueye. Ndeye Gueye nag nekkoon ca kaw seen ba rek doon lim ñi nga xam ni ñu dëkk biir Géejawaay nekk ay star te ràññale ko lool, ku ci mel ni Balla Gaye mu daal di ko ciy tudd, tudd ci Ngaaka Blindé, tudd ci boppam, tudd ci jëkkëram muy Tafa Boy Djiné ak yeneen artiste, yeneen star yu nekk biir Géejawaay. Waaye Ndeye ca biir wax ja dafa fàtte lim ak ki nga xam ni mooy nag Sidi Diop, nekk phénomène de la musique sénégalaise ki lëmbe li nga xam ni mooy affaire improvisation ci kaw seen. Waaye Wally ñëpp di wax ci xelam bu dal, ci bàyyi xelam, ci vigilant wam, daal di ne ko Ndeye carrément Sidi nag moom ak Géejawaay, buñ ne Géejawaay Sidi moo tax mu daal di koy wax. Ndeye Gueye bamtuwaat ko yokk ci Sidi Diop te xamle moom Sidi Diop doomam la. Ñu bëri xëy wax ci lu bëri te naan di Ndeye Gueye dafa bëggoon rek a jaxase moo tax ak di gaaruwaale pour wax yéen nii, wante Wally mayu ko ko, da ko humilier.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi gis lu nekk ñu koy wax Ndeye Gueye naan Wally da koo saraxe. Wally musa saraxe kenn. Ndeye Gueye ku baax la, ku bëgg Wally Seck la, yaay la ci Sidi Diop. Dafa fàtte xel yépp mooy fàtt, ku dul juum amul, daa fàtte, fàtte la def. Wally Seck fàttali ko barke Serigne Babacar Sy. Man mii di wax ak yéen xaw ma ne woon ndax Sidi Diop Géejawaay la dëkk. Barke Serigne Babacar Sy mësuma koo xam.
Ñeneen ña fare ci beneen côté ne déedéet, Wally humilié wu ko, waaye da ko doon recadré di ko wax rek ni Sidi Diop fa la daal di bokk. Ak ku ci mel ni Adamo génn ci wax ne ko Ndeye Gueye kenn humilié wu ko, Wally toroxalu ko, waaye yow Ndeye Gueye na nga bàyyi saa yoo demee ci ay concert di lim ay tur, ndaxte mun na tax nga fàtte. Bàyyil di wax kii Diop, kee Fall ak kii leneen ak leneen. Da ngay def ni Ndiolé Tall. Ndiolé Tall moom boo ko gisee ci concert am bu ñëwee dafay waxal Wally rek ay xeeti baax baaxam te daal di dem yoonam.
Mais ndey boo yëgatee si seen da ngaa war a def ni Ndiolé Tall di def. Moom day ñëw tudd Wally, waxal ko ay xeetu baax baaxam, taasu wax la muy wax dem, du tudd turu kenn, du jaar ci kenn. Moom day ñëw wax Wally lim ko xamee, ah wax baax baaxi Wally, wayandoog Wally, wàcc dem. Da ngaa mës a gis Ndiolé Tall mu nekk ci kaw seen naan diw fii la dëkk ak madame Diop fii la dëkk ak Orgesmay fii la dëkk ak ba ñu ngi fii la dëkk ak ku ci teg fii la dëkk.
Ñëpp ne artistes yi seen biir jote du am, waaye ñi ci seen ginnaaw ñoo leen di jaxase. Ñoom ñooy dugg seen biir jéem leen a féewale te naan kii yaa fi nekk ak nekkoo fi. Ba tax na ñoom ñaar luñ ci mënti dégg seen jikko seen jamono ji seen nekkin rafetal nañ ko bu baax a baax.
Ñuy ñaan rek ak keneen ku ne daal di koy doxale noonu, su ko defee coow dootul amati ci milieu showbiz bi. Moo xam Wally, moo xam Sidi, moo xam Pape Diouf ak keneen ak keneen. Buñ leen bàyyeeg seeni xel, gëm nañ ni féewaloo, jaxasoo, wax ju bari dootul amati. Mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci 221 Dakar. Dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm, ëllëg ci jàmm.